Idrissa Seck lañ bëgg a tabb comme premier ministre ci information yi nga xam ne moom lañ jot a am. Yow, nan nga gisee nomination boobu?
Damay wax ne ñun ay Idrissa Seck, ay Macky Sall yi taxuñoo jóg quoi, parce que mënuñoo en tant que Sénégal depuis 2022, 1960 ba 2022, ay Idrissa Seck, ay Macky Sall di continuer di ñu gouverner quoi, wala ñuy continuer di wax ay Idrissa Seck, mënuñu, amuluñu benn njariñ.
Non, loolu moom information la, du information, parce que ñun loolu bu amee du ñu bett, parce que yàggoon nañ dégg ñu naan premier ministre Macky Sall dina ko fal, te ki mu koy fal si PDS lay bokk. Xel yi demoon na si Idrissa Seck bu yàgg. Bu li amee ñun du ñu bett.
C'est pas normal, ànduñ ci. Macky Sall na xam ne moom moomul Sénégal. Dénk ku la doy am na, dañ ko dénkoon, doyal nañ, nañu jox, nañu wàcce suñu alal encore une fois am.
Waaye Idi moom, sénégalais yi dañ ko weddi moom. Idi moom bu ñëwee fii du fi am dara. Waaw, sénégalais yi weddi nañ ko, weddi nañ ko, ndax Idi moom cuut cappet la fi nekke. Nit ku gëmul dara nag moom, sénégalais yi mënuñu laa bëgg moom.
Waaw, Idrissa Seck nag moom ñu fal ko amul ñu njëriñ, amul ñu njëriñ, amulul Macky Sall benn njëriñ, te balaa ma koy xam mu fal ko, askan bi dañu ko bàyyi. Problème am si lay gën a ëpp. Bu foogee ne si lay noppalu, day sonal boppam, si lay gën a am problème. Te nañ dem, yàggatul. Idrissa Seck koo xam ne dafa dem base am da ko sax perte, amatul base, kooku mu ko teg bopp fii na dem, rawatul li si kanam rawul ba.
Dañoo jékki-jékki rek gis mu soigner Macky Sall. Ah, léegi Macky Sall aussi moom moo jékki-jékki éliminer premier ministre am, jékki-jékki ba si yàgg mu ne mu def projet de loi ne day tegaat premier ministre. Depuis 8 mois ba léegi, 8 mois ba léegi mi ngi wëndeelu dem fu ko.
Dëkk bi bu amee problème ci Macky Sall la, dëkk musul am problème de. Idrissa Seck ñun daf ñoo doyul bokk, pour dire vrai. Ñun ñoo moom suñu réew, moom suñuy carte di voter. Idrissa Seck doyuñu. Macky Sall nañu abal suñu réew 2024 ngir Yàlla war a suuli, bu mu taal suñu réew, bu mu ñu indil benn problème, bu mu ñu indil benn jafe-jafe, nañu bàyyi ñu def suñu élection normale totale, mu jàll si jàmm, alhamdulilah.
Neex tegul premier ministre, te premier ministre bi mu waxoon ne projet de loi li ko taxoon a jóg mooy que ne dañ ko fal président de l'Union africaine, mu ne mënul boole Union africaine bi ak gouverneur Sénégal, moo tax mu indi projet de loi. Mais de projet de loi doon seetlu depuis 8 mois ba léegi tegul premier ministre, loolu ay waxi caaxaan la.
Koo réglé dara la ci mën a réglé dara la ci. Idrissa Seck ñi fi newoon sax ñoo ko tane. Waaw, loolu lañ gis te ñun. Ñoom Boun Abdallah sax ñoo ko tane laa la wax. Idrissa Seck kay moom, sénégalais yi doyal ci moom carrément. Man moom ba ma ko bàyyee yàgg na.
En ce qui me concerne, premier ministre amatul ñu njariñ quoi. Man wax dëgg Yàlla amulu ma njariñ, amulu ma njariñ. Man li nga bëgg mooy li nga bëgg, li ma gën a bëgg nag mooy Macky Sall abal ñu quoi, ñu fal keneen koo xam moo ñu neex, koo xam ne mën na prôner changement quoi, mën na jox xale yi liggéey, mën na dimbali commerçant yi, parce que yaa ngi gis port bi mi ngi noonu, yëpp lañ yow dañoo yokk yëpp.
Macky Sall lu ko fi des ba bëriwul, 15 mois moo ko fi desee. Macky Sall ab kii Idrissa Seck mënu fi changer dara, dara mënu ko fi changer. Na defar xool, na xool ni muy régler problème bi, ñu toog élection yi ñëw mu organiser ko, mu jaar yoon, ku war a toog toog.
Non, nekkul lu dëgër. Idrissa Seck kañ kan ku mu nekkaloon Ablaye Wade ne moom la nekkoon, jóge nañ ci Ablaye Wade, fu mu jëm du Macky Sall. Ah, ñàkk a gëm boppam moo tax mënut a yor Sénégal. Bu gëmoon boppam dëgg, toog fi mu doon toog, heure bi yor na réewum Sénégal. Waaye ñàkk a gëm boppam moo tax mu ñëw di toppaat ci ginnaaw Macky Sall, di ko fompal ay tànkam. Ñun doxuñ ci loolu, nañu bàyyi ak suñu réew.
Idi moom sénégalais yi dañ ko weddi moom. Ku mënta jaayee kees ga nga dëkk, kooku sa waay jëratul fal dara. Idi moom na dem toogi rek, na retraité ci toogi. Waaw, la mu waxoon daal na ko def rek.
Non, man bëgguma di wax Idrissa Seck quoi. Idrissa Seck appartient au passé, maanaam Fall jàll na quoi, jàll na. We don't get that time for that. Amuñu temps, amuñu jot, amuñu temps boobu di wax Idrissa Seck, Macky Sall, Moustapha Niasse. Ñooñu ay paa lañ, ay màgg nañ. Ñun ñu intéressé mooy xale yi, ay Sonko sans yooyu noonu nga xam ne mën na ñëw prôner changement.
Macky Sall si boppam nit ñi dañu ko bàyyi, mënu fi teg ku neex nit ñi. Loolu mooy jàmm ji. Amul dara lu mu fi mën a teg loo xam ne dinañ ko ne lii la wala lii, day gën a sonal boppam rek. Nit ñi bëggatuñ ko, noonu noppalu.